Ziar, di leen kontaane bu baax ci seen déplacement, di ko rafetlu bu baax a baax aussi, di leen baalu ak di leen baal, di nuyu ñi seetaan ñëpp, di leen baalu aussi, di leen baal, di ñaan Yàlla boole ñu jégal te def jàmm ju bëree bëri ci Sénégal ci barke Sëru Ramadan.
Amiin amiin. Naka koor gi?
Alhamdulilah, ñu ngi koy gérer.
Ndax am na jour bu metti ci yow?
Waaw, ñun nag moom koor bi ñu nekkee ndaw lañ ko tàmbal suñu bopp, te foog naa aussi xaaruñu tam bu weeru koor. Safar dañuy woor, Kazu Rajab dañuy woor, suñu bés bu ñu juddi bu dellusee dañuy woor. Donc.
Mis nga ko.
Waaw, mis nañ ko.
Alors ñu gis chaque at nga woote ko, te saa su nekk rek dañ ciy gis avancement yi nga xamante ni vraiment daf koy am. Ñu bëggoon xam yaa ngi ci ñaata édition, parce que daaw ñëw nañ fi waaye gis nañu ren dafa yokk.
Waaw, macha Allah, bii mooy sixième édition bi. Waaye yokk bi tam man ba léegi dama koy, man maa koy defee nii rek, mais sax mën na ëpp lii. Saa yu ñëwee bu jàllee samay nit woo ma mer, ñenn ñi wax, ñenn ñi nangam, parce que du ma bëgg di déplacer nit ñi. Koor ku ne xam na ni ku ci nekk da ngay bu dee ñun musiciens ak suñu monde bi ñu nekk ñun, retrouvaille la ak sa famille, ngay yendoog ñoom, di ndogoon ak ñoom, di reerandoo ak ñoom, comprendre nga, parce que jouer ji du am concert, du am dara, du am. Donc gars yi dañuy seen moment de noppalu la. Ñu ci bari damay bëgg di leen noppal, parce que ñun dañ koy def pour ñi nga xam ni néew di doole yi ak ñi nga xam ni dañuy war ba ngoon am problème mu ndogoog yu demee noonu. Mooy tax ñuy tànn bi su mel nii di ko def, xam nga, defar ay xéewal ba mu doy, di ko séddale, di ko bokk ak sunu mbokk jullit yi comme ni ko borom bi diglee. Macha Allah, loolu rek la. Yokk bi tam sama yaay maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, soxna Xadi Njiit. Ñu koy commencé ak ay ginaar, moo nañu di ngeen dem ba mu doon ay nag. Donc ñu koy wax ni moom it ñaanam nangu na, macha Allah, Yàlla def yàgg te wér, ñu ànd di ko def ak bépp yaay.
Lu tax sax at nga koy def bis bi nga xam ne ci la Cheikh Ibra daje woon ak borom Touba?
Waaw, li tax ñu taamu 20 fan yi loolu la rek, maanaam bés la boo xam ni murit dëgg da koy yëg. Xam nga, bés la boo xamante ni ku ne xam na boo déggee léeg-léeg gars yi di wax ba tudd 20 fan ci weeru koor, sa xel day dem ci Maam Lamp Fall ak Xaadimal Mustafa. Donc bés la boo xam ne bés bu rafet la daal, moo tax ñu tàmm ko di ko def, waaw.
D'accord, dañu gis artistes yi presque ñu bari wax ni léegi ndogu da ngeen ko jël def ko phénomène. Mën naa wax que ni acteurs yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy musiciens yi, chaque at dañuy def li nga xam ne moom mooy ndogu. Dem nañu ba ci ñeen ñi nga xamante ni ci application la ñu siiwee muy TikTok di ko def. Lan moo tax seen social ngeen yemale ko rek ci weeru koor?
Waaw, loolu tam da loo xam ne la jàngale la, foog naa pour ñenn ñi nga xam ne dañuy gis artiste rek wala nitu showbiz jàppee ko nitu sawara. Comprendre nga, ñun ñëpp ku ci nekk rek bi nga juddoo jàng ba nga war a jàng école, def nga li nga war a def, fonk nga say waajur, déggal nga leen. Waaye nag ku ci nekk bu doon tracé yoonam mu neex, ñun ñëpp ku ci nekk ñii dañuy jege suñu borom nattu leen ñu doon ay musicien, ñii doon lii, ñii doon lii, kii doon tailleur, kii doon lee. Mais lépp a gën foog naa sàcc jëlee fu jàmbur, mbaa fen, mbaa rey nit, mbaa triandé wala dara. Musicien, artiste ak artiste daal ci moom ci moo ko mën a leerale, du la tere doon li nga doon. Mbubu la bu ñuy sol comme ni waa ji di solee costume am dem bureau, bu wàccee sumi ko. Comprendre nga, ñun tam art bi ñuy def suñu liggéey la, bu jotee ñu dem def ko ci fulla nag ni mu gën a naayesee, suñ ci jógee dellu nañ suñu vraie vie. Waaw, noonu la demee.
Waaw, parce que ñu bëri dañ jàpp que ne artistes yi seen jaamu Yàlla la bu defee ci ni mel.
Waaw, loolu moo tax ni ma gisee gars yi di ko roy comme ni nga ko tuddee phénomène, ñu bari di ko def, j'en suis très très fier. Waaw, léeg-léeg man heure yi may dem sport ay 17 heures laay dem, mais su may dellu si balaa may jot sama kër rek, balaa doo sa oto doo am fu mu jaar, ndax nit ñi dañuy baare tali di joxe ndogu, ñuy joxe café, ñuy joxe tàndarma. Da ngay fier ci réew mi, da ngay fier ci nekk sénégalais. Macha Allah, Yàlla Yàlla gën fi saxal jàmm Ci waaw, ci réew mi daal.
Macha Allah. Alors duñ fi ñëw ba dem te duñ la ko laaj. Certes que sa relation ak Wally kenn dootu ko naatable, mais récemment dañoo gis mu def benn sortie inédite boo xamante ne macha Allah, à travers benn clip boo xamante ne alors mu ngi wax doomu aadama buy dund ci ba muy dund nga koy gërëm, mais doo bàyyi ba mu dem. Alors clip boobu, composition bi, ndax yaa ngi ci biir et comment ça a été?
Waaw, ñun moom foog naa Wally lu mu def rek ñu ngi ci biir. Waaw, Wally lu mu def rek ñu ngi ci biir. Waaw, te clip boobu it jàngale la rek. Rôle artiste am la def. Mooy artiste bi bu kontaanee dafa war di bégle di jàngale, bu amee leneen it dafa war di bégle di jàngale. Loolu nattu la, loolu mooy rôle artiste. Foog naa tey ku ne xam na carrière am, ce n'est pas facile ci yoonam boog début mu metti loolu, mu dund ci lu nekk, jaar ci lu nekk, mais lépp muy bës xolam. Waaw, li nga koy gis muy fecc ree, xam nga, ne ci kaw scène bi di joxe à fond, mais kenn du xam au fond lan la wala nangam sangam, comprendre nga? Loolu mooy artiste bi. Loolu moo lay wan ne li ma wax sànq ni la mbuubu bi ngay sol lu mu am am naqar, non, bu liggéey bi jotee day sol mbuub bi nekk artiste bi, su paree delluwaat ci li mu war a nekk. Ku ne xam na bi yaayam di tawat mi ngi doon jouer, gars yi dañ koy forcer muy jouer, mais boobu da yow miy seetaan doo xam, doo comprendre dara, da koy joxe ni mu ko war a joxee. Lii yëpp lu koy metti wala lu mu mënti doon ca biir la, ca ginnaaw, waaw.
D'accord. Alors chaque at dañ fiy teew ngay def li nga xamante ne moom mooy cant après ndogu bi nga xam ne da nga koy servir, mais du ñu gis ki nga xam ne moom mooy le Faramareen Wally Ballago Seck. Sénégalais yi tout le temps dañuy laaj lan moo tax saa su ne booy def sa bis bile du ñu ci gis Wally Ballago Seck, ndax mën nañoo xam lan moo tax ñëwul ci sa bis?
Non, mooy li ma la wax sànq rek. Sànq maa lay wax ni la xam nga tey musicien Raam Daan sax gisoo leen fi. Comprendre nga? Mooy li ma la wax sànq ni la gars yi man maa dañuy kaas lu tax Fall doo woote wala tax boo jàppee bés bi doo ko wax nit ñi. Man leen bés bi du pour yéen, bés bi dañ koy def pour néew di doole yi. Comprendre nga? Maa ngi gis même Awa Banaya, maa ngi gis geste bu toll nii mu def ko, xale bu ndaw mënoon a jël alalam def ci leneen wala mu dem def ko feneen. Comprendre nga? Koor jot mu def lii lu rafet, jël ànd ak ay nitam ak i mbokkam, joxe ndogu, teral waa koñam, teral néew di doole yi, xam nga. Mais da ngay tey bi ma dama gis benn image TikTok ñuy def comme si genre nit ñi ñëwuñoo ak nangam sangam. Est-ce que waaw, ñoom lu leen wax ne aw dafa woo nit ñi, xam nga, da ngay xëy nga def sa bâche, parce que temps yi dafa sedd, da ngay xëy def sa bâche, teg say xéewal, ñiy romb mbedd mi ñooñu ngay jox ñu ndogu ak sa waa koñ ak sa waa kër, say xarit, koo ci ku ci yem rek mu ndogu. Mais tey bu doon lu ñuy woote la wala bés bu ñuy préparé di woote pour mu bari nit, xam nga, day demee neneen. Comprendre nga? Il faut tam ñuy encourageante ci lu baax. Xam nga, bu fekkee nit ki bu defee lu négatif nga wax ko ko, boo gisee mu def lu baax da nga koy encourager, waaw.
Ah, waaye nag sëñ Fallou, Wally war naa mës a mën a jàpp xanaa 20 fan yi, ndax même bu dee woowuloo ko, ku ne xam na ni sëñ Fallou 20 fan ci weeru koor dafay def li nga xamante ni moom mooy cant ak ndogu. Jàpp naa ni Wally Ballago Seck mën na ko mën a jàpp comme man ni ma ko jàppee te bokkuma Faramareen.
Wally déjà fii may wax ak yow nii mu ngi France, nekkul Sénégal. Comprendre nga? Bu dee tam yii passé yëpp dooleem lay yëkkati joxe, mu ngi ci yeneen, parce que mooy li ma la wax tey, bu ma soxloon mu ñëw, man Fallou bu ma soxlaa mu ñëw, day déplacé wu ñëw. Lépp lu may def woo ci Wally soxla ko ci, balaa maa ximmali ko giseen ko mu taxaw. Comprendre nga? Mais lii woowu boo ko ci.
Est-ce que du inauguration yi la gën a sawar ka dem ci cant yi?
Inauguration, waaw, inauguration dañ ko ci woo.
Parce que gis nañu jumeaux yi ba ñuy inauguré dem nañu, ku ci mel ni Omar Cheva dem na, waaye Awa Banaya def na cantam demul, yow it nga def sa cant demul. Est-ce que du ñu nekkoon Wally Seck ci inauguration yi la gën a sawar?
Yow léegi yow loo bëgg a wax, Wally dañoo yëgul wala? Ah mais déet, loo bëgg a wax? Kon inauguration yi dañ ko cee woo, yaa ngi dégg? Leneen loo ku fa ko gisit dañ ko faa woo. Man Fallou Benjamin maa la wax ne la woowu ma Wally fii tey, Awa tam boo demee woowu ko, noonu la demee rek.
Kat 20 fan ci weeru koor ñëpp xam nañ ne sëñ Fallou dafay cant.
Te ku wax
Waaw, mais xam nga tey Yéen daal si Yàlla suñu borom si Yàlla.
War na koo jàpp kat.
Wuyul aji.
Demal rek, répondre rek.
Ah, du may répondre, man kay tontu naa la.
Tontu naa la.
D'accord. Alors gis nañu Awa bi muy def cantam, Faramareen yi demuñu. Sénégalais yi posé question: lan moo tax Awa di def cant, gisuñu fa kenn koo xam ne taqe na wala mu laale Faramareen? Ba ci yow mi, ñu bëri dañu jàpp que ni maanaam booloo bi nga xamante ni dafa war ci seen diggante dafa des. Lan ngay tontu ci loolu?
Faramareen, Ramdan, bu ñu boolowul woon du ñu agsi fii ñu agsi. Waaw, am na loo xamante ni ay nit bu ñu boolowul mënuñu ko def. Non, non.
Lu tax du ngeen dem la?
Ñu ngi dem lent di dikkale, waaye bu ñuy demante dan lay woo.
Awa ba ne maa ngi woon fa, waaye gisuma la, gisuma ñeneen ñi nga xamante ni Faramareen lañu bokk.
Veille bi déggante nañ maak Awa, journée bi déggante nañ maak Awa. Du question déplacement ak ñëw taxaw. Tey yaa ngi nii, da nga fi gis Awa. Mi ngi noonu.
Moo tax ñu bëri.